Mbougar Diouf partagé ko dem, yow yaa ko wax. Nga ni Dame Mbodj, il ne faut jamais oublier une vérité simple, Macky moo tax nga exister en gros.
Kan moo tax mu am liggéey?
Yaa wax lii.
Waaw, kan moo tax Dame Mbodj am?
Lu la Dame Mbodj def?
Mais Dame Mbodj, déggoo li mu wax? Nee na Macky Sall dañ ko war a jël, dañ ko war a tëj, dañ ko comme li dof yi, beneen dof bi wax rek, njool mu dof mi, njool mi dof bi li mu wax. Nee na Macky Sall dafa lii, lu tax ñu koy permettre muy doxantu, dañ ko war a lancer mandat d'arrêt. Effectivement, Dame Mbodj, su neexee seen ndaw soosu Yacine Fall moom, su ko neexee mu lancer mandat d'arrêt international, mais vous serez vraiment ridicule. Et bés boo leen ko defee, c'est pour vos gars là, seen populisme bi, mais les gens vont se moquer de vous.
Léegi lu tax nga ni Macky moo tax Dame Mbodj, Macky moo tax mu existé?
Bu ñu deful woon fii stade beeg yi yëpp, Dame dina am liggéey. Bu loolu existé woon, société bi Macky Sall bàyyi fi dina am. Est-ce que moo tax mu am liggéey di wala société boobu bu amul woon, Dame dina fa ne? Non, tu m'as posé une question, je te la repose.
Ba fii man maa fi posé question.
Non, mais loolu wax dañuy waxtaan, xam nga émission bi jeex na, lii bonus la, bonus dañuy may gars yi. Lii dama lay laaj, su Macky Sall taxawul woon lii, est-ce que Dame dina am liggéey?
Tontu ma.
Dafa mel da ngaa ragal Dame. Dame nag, xam nga man, xam nga Dame li tax ma nag moom sama tontu du bëri, parce que Dame juif la, moom gëmul li muy wax, moom gëmul li muy wax. Gis nga yi muy wax ni da koy wax rek pour plaire, moom nay avantage am di dugg rek. Xaw ma xam comprendre nga. Moom Dame yi muy wax nii da koy wax nii pour plaire rek.
Moo tax daa nga tontu ko tontu bi.
Xoolal, pour dugg waxtaan.
Mais Mbugaar moom Mais Mbugaar naan day partagé moom
am na lu ma des, am na lu des. mais ba pare di wane ne ba pare yow da ngay dugal gouvernement Diomaye wala gouvernement Ousmane Sonko, parce que boo nee Yacine Fall na gaaw, liñ leen fi tegee xam nañ ko. Soo nee Bamba Cissé na gaaw, liñ ko fi tegee xam nañ ko. Kon yow da nga bëgg a wax ne ñoom de maanaam daal dañoo yëngal gouvernement bi rek pour benn nit ak njabootam muy Macky Sall quoi. Loolu la ñu bëgg a wax.
Ah, yow yaa ko interprété.
Non, mais loolu la wax, dafa ne nañu gaaw ci yëf yi parce que dañoo ñëw pour li ak li. di féliciter Mansour Faye.
Léegi Mbugaar Léegi Mbugaar moom
Maman Oumou Diallo, ah, maa ngi ànd ak yow ci bànneex bi.
Léegi Mbugaar moom Léegi Mbugaar Diouf, lu ci yoonam moom ba muy partagé sa poste boobu?
xol sedd na. Bougar, c'est un ami, c'est un frère. Bougar, politique boole wuñu. Ba pare on était dans la coalition Sonko président, dans la coalition Jotna. Chaque fois je dis que Bougar Diouf mi ni mu mel ni électron libre la mës a nekk, nii la mës a mel. Bougar, c'est un frère.
D'accord.
Et on avait une complicité dans cette coalition là.
D'accord.
Et je parle avec lui, je discute avec lui, c'est un ami.
D'accord.
C'est pas parce que moom il est dans Diomaye, dans la coalition Diomaye, que sama noon la. Dof yee nag ñoom ñoo yaakaar ne ku àndut ak Pastef rek sa noon nga, mais ñun pour man fii duñu ay noon.
D'accord.
Mais man ñii ma jàkkaarloo, man ay noon laa leen jàppee.
D'accord, ndeysaan.
Ay noonu république bi, seen xol dina gën a dagg. Macky Sall guddi, Macky Sall bëccëg, fi ñu toll nii mooy baabul. Xanaa yéen gisoo leen Nations Unies?
Ndeye Sow.
Nations Unies, li ma naqari Nations Unies.
Non, mais Ndeye, waxtu bi jeex na.
Xam nga Nations Unies tey Affaire Diomaye bi, Nations Unies Penda Nations Unies bi.
Ay waay. Dama jaaxle tuuti. Ndeye, waxtu bi jeex na.
Xoolal, wuy ma.
Lépp xoolal lu def nag, li def ci nag li yow xam nga ci bi dencal lii ba di nga ñëwaat, naa la invité waat.
Waaw, mais dama Nations Unies bi Na ma yem tuuti rek ci Nations Unies bi. Nations Unies bi, li ma naqari ci Diomaye, bien vrai que c'est bien vrai discours am bi réer na. Xanaa Diomaye li mu doon bëgg a wax amu ko ci bopp bi wala ci xol bi. En tant que président de la République, xam nga la fan la, fan mooy metti ci sa dëkk, fan mooy metti ci àdduna bi.
D'accord. Lii dinañ ci ñëwaat, dinañ ci ñëwaat, Ndeye Sow.
War nga mën a wax pourquoi
Dinañ ci ñëwaat une prochaine fois. Malheureusement waxtu bi jeex na. Maa ngi lay remercier waat bu baax a baax si wuy si bi nga wuy si suñu invitation, de remercier la régie, tuuti moo nekkoon ci machine bi, la rédaction de Sénégal 7 di leen remercier également, di leen jox di daje ci neen i plateau. Jërë ngeen jëf. Sa consort bi Gaynde Macky, lu tax ñu convoqué woote?
Suñu camarade Gaynde Macky. Wax naa ak moom démb, dafa ne rek dafa jékki-jékki ñu ne ko na nga ñëw, am ku ko woo, wax na mu tur waa ji, ne ko suba commandant daf la soxla pour nga ñëw wuy si le commandant. Dinañ xam nag ba xam lan lañ koy doyee, mais bon, je pense que fi ñu toll nii, c'est pas Ousmane Sonko, c'est pas le gouvernement, c'est à Diomaye de siffler la fin de la récréation.
D'accord.
Parce que tey lu fi mënti am, Diomaye war na xool ñi acharnement bi ñu am ci kaw Macky Sall. Tey bu fi jógee, leneen luy xew wala avant mu fi jógee, démb maa ngi seetaan benn vidéo, def naa yónnee naa la ko, xale bu jigéen bu nekk Maroc di saaga Diomaye.
Gisuñu Li nga ma yónnee dafa bari nag, Ndeye.
Je t'envoie une vidéo. Lamine Daaru dañ ko war a xaw ma lan di saaga Diomaye. Au fait, man, c'est pas la personne de Diomaye qui m'intéresse.
Ndeye, lii ma liir nii, Bougane Mbougar Diouf partagé ko dem, yow yaa ko wax. Nga ni Dame Mbodj, il ne faut jamais oublier une vérité simple, Macky moo tax nga exister en gros.
Kan moo tax mu am liggéey?
Yaa wax lii.
Waaw, kan moo tax Dame Mbodj am?
Lu la Dame Mbodj def?
Mais Dame Mbodj, déggoo li mu wax? Nee na Macky Sall dañ ko war a jël, dañ ko war a tëj, dañ ko comme li dof yi, beneen dof bi wax rek, njool mu dof mi, njool mi dof bi li mu wax. Nee na Macky Sall dafa lii, lu tax ñu koy permettre muy doxantu, dañ ko war a lancer mandat d'arrêt.
Effectivement, Dame Mbodj, su neexee seen ndaw soosu Yacine Fall moom, su ko neexee mu lancer mandat d'arrêt international, mais vous serez vraiment ridicule. Et bés boo leen ko defee, c'est pour vos gars là, seen populisme bi, mais les gens vont se moquer de vous.
Léegi lu tax nga ne Macky moo tax Dame Mbodj, Macky moo tax mu existé?
Bu ñu deful woon fii stade beeg yi yëpp, Dame dina am liggéey. Bu loolu existé woon, société bi Macky Sall bàyyi fi dina am. Est-ce que moo tax mu am liggéey di wala société boobu bu amul woon, Dame dina fa ne? Non, tu m'as posé une question, je te la repose.
Ba fii man maa fi posé question.
Non, mais loolu wax dañuy waxtaan, xam nga émission bi jeex na, lii bonus la, bonus dañuy may gars yi. Lii dama lay laaj, su Macky Sall taxawul woon lii, est-ce que Dame dina am liggéey?
Tontu ma.
Dafa mel da ngaa ragal Dame. Dame nag, xam nga man, xam nga Dame li tax ma nag moom sama tontu du bëri, parce que Dame juif la, moom gëmul li muy wax, moom gëmul li muy wax. Gis nga yi muy wax ni da koy wax rek pour plaire, moom nay avantage am di dugg rek. Xaw ma xam comprendre nga. Moom Dame yi muy wax nii da koy wax nii pour plaire rek.
Moo tax daa nga tontu ko tontu bi.
Xoolal, pour dugg waxtaan.
Mais Mbugaar moom Mais Mbugaar naan day partagé moom
am na lu ma des, am na lu des. Mais ba pare di wane ne ba pare yow da ngay dugal gouvernement Diomaye wala gouvernement Ousmane Sonko, parce que boo nee Yacine Fall na gaaw, liñ leen fi tegee xam nañ ko. Soo nee Bamba Cissé na gaaw, liñ ko fi tegee xam nañ ko. Kon yow da nga bëgg a wax ne ñoom de maanaam daal dañoo yëngal gouvernement bi rek pour benn nit ak njabootam muy Macky Sall quoi. Loolu la ñu bëgg a wax.
Ah, yow yaa ko interprété.
Non, mais loolu la wax, dafa ne nañu gaaw ci yëf yi parce que dañoo ñëw pour li ak li. di féliciter Mansour Faye.
Léegi Mbugaar Léegi Mbugaar moom
Maman Oumou Diallo, ah, maa ngi ànd ak yow ci bànneex bi.
Léegi Mbugaar moom Léegi Mbugaar Diouf, lu ci yoonam moom ba muy partagé sa poste boobu?
xol sedd na. Bougar, c'est un ami, c'est un frère. Bougar, politique boole wuñu. Ba pare on était dans la coalition Sonko président, dans la coalition Jotna. Chaque fois je dis que Bougar Diouf mi ni mu mel ni électron libre la mës a nekk, nii la mës a mel. Bougar, c'est un frère.
D'accord.
Et on avait une complicité dans cette coalition là.
D'accord.
Et je parle avec lui, je discute avec lui, c'est un ami.
D'accord.
C'est pas parce que moom il est dans Diomaye, dans la coalition Diomaye, que sama noon la. Dof yee nag ñoom ñoo yaakaar ne ku àndut ak Pastef rek sa noon nga, mais ñun pour man fii duñu ay noon.
D'accord.
Mais man ñii ma jàkkaarloo, man ay noon laa leen jàppee.
D'accord, Ndeye Sow.
Ay noonu république bi, seen xol dina gën a dagg. Macky Sall guddi, Macky Sall bëccëg, fi ñu toll nii mooy baabul. Xanaa yéen gisoo leen Nations Unies?
Ndeye Sow.
Nations Unies, li ma naqari Nations Unies.
Non, mais Ndeye, waxtu bi jeex na.
Xam nga Nations Unies tey Affaire Diomaye bi, Nations Unies Penda Nations Unies bi.
Ay waay. Dama jaaxle tuuti. Ndeye, waxtu bi jeex na.
Xoolal, wuy ma.
Lépp xoolal lu def nag, li def ci nag li yow xam nga ci bi dencal lii ba di nga ñëwaat, naa la invité waat.
Waaw, mais dama Nations Unies bi Ma yem tuuti rek ci Nations Unies bi. Nations Unies bi, li ma naqari ci Diomaye, bien vrai que c'est bien vrai, discours am bi réer na. Xanaa Diomaye li mu doon bëgg a wax amu ko ci bopp bi wala ci xol bi. En tant que président de la République, xam nga la fan la, fan mooy metti ci sa dëkk, fan mooy metti ci àdduna bi.
D'accord. Lii dinañ ci ñëwaat, dinañ ci ñëwaat, Ndeye Sow.
War nga mën a wax pourquoi
Dinañ ci ñëwaat une prochaine fois. Malheureusement waxtu bi jeex na. Maa ngi lay remercier waat bu baax a baax si wuy si bi nga wuy si suñu invitation, de remercier la régie tuuti moo nekkoon ci machine bi, la rédaction de Sénégal 7, di leen remercier également, di leen jox di daje ci neen i plateau. Jërë ngeen jëf.